Xam nga, pouvoir dëkk boo gis, da ngay soxla une pouvoir, mais ak une forte opposition. Mais malheureusement ñun amuñu opposition.
Loolu moom c'est vrai.
Très sincèrement.
Waaw, loolu c'est vrai.
Parce que wax na léegi Wax na léegi sànq.
Opposant yi ñu bëgg ñoom. Opposant boobu Voilà.
May ko moom.
Wax na, doon naa la sax bëgg a dagg, mais dama obligé.
D'accord.
Bàyyi la nga nga dem.
Maa ngi jégalu.
Allez-y.
Wax na léegi waxu irresponsabilité. Nee na opposition bi fi newoon nekkuñu opposition bu responsable. Loolu la wax léegi. Nee na bii fi nekk tey dañ responsable. Léegi Seydina Omar, damay laajte: irresponsabilité, est-ce que gën na rey yow sa Assemblée nationale? Comprendre nga? Question actualité. Vous êtes journaliste.
Oui.
Comme question actualité, yow ngay député, nga war a ñëw teewe lool, nga ni damay boycotter parce que premier ministre damay xas. Loolu mooy irresponsabilité. Képp ku ko def, da nga trahir sa peuple. Ñi la voteel yóbbu la assemblée, da nga leen trahir. Te loolu la Anta Babacar def ak yeneen opposant. Question actualité laa wax de. Waxuma débat politique, waxuma loolu. Actualité maanaam gouvernement bi, li nga xamante ni daf koy nekk di ko def te mu concerné Sénégalais yi. Yow nga nekk parlement, nekk député, bokk ci pencum ndawi réew mi, askan wi teg la fa, nga absenté pour des raisons politiques. Loolu mooy opposition bu irresponsable, te ñoom loolu lañ def. Donc mooy li ma waxoon rek, loolu laay wax. Finalement tout le monde parle Ousmane Sonko. Loolu nga mujjee wax léegi, parce que nit ki moo ni toll. Ñoom amuñu matière bu ñu politique, seen matière yëpp Ousmane Sonko la. La preuve, opposition bi, pour que ñoom ñu génn sax mën a wax ak Sénégalais yi, foog Sonko génn def sortie. Finalement sax ñoom ñooy mujj nekk ku koy publicité quoi. Ñoom ñëpp Sonko la ñuy wax. Amuñu programme, amuñu discours, amuñu rien de tout, Sonko rek. Loolu mooy opposition. C'est-à-dire c'est quelqu'un koo xamante ni débat bi yëpp dafay mujj a delluwaat ci jëmmam. Nangu leen li Yàlla dogal. Président Ousmane Sonko, li nekk ci moom moo ko liggéey, parce que politicien la boo xamante ni nii amul double facette. Li nekk ci moom loolu la wax. Il est sincère, c'est un homme sincère. Sénégal kese moo ko ñor, te ci dëgg la ne. Mais malheureusement ñu ci bëri dañuy dugg ci politique pour d'autres affaires, pour seen propre affaire. Parce que nee na Anta Babacar jigéen la, affaire yooyu. Moi je n'ai rien contre les femmes, mais Anta Babacar Ngom moom moo la gën a xam ni moom mënula jiite réew mi di Sénégal. Moom xam na loolu. Naa duggul ci politique pour jiite réew mi. Mën na la ko gëmloo nag, yow mii di militant ma, mën na la gëmloo waaw, ñëw leen ànd ak moom parce que dama bëgg a jiite réew mi. Kuy baayam?
Babacar Ngom.
Mais liggéeyal sa xel.
Ah déet, mais
Non, non, c'est important. Non, dafa ndànk.
Mais ça
Non, man sax dama dul attendé wu ci moom, mais juste rek pour xamal ko. Comprendre nga bu baax li ma la wax. Pour xamal ko dafa am, c'est-à-dire politique bi moom na ku ñàkk chance la. Bu doon jamono yi ñoom Macky Sall, ñoom Ablaye Wade yooyu ñoo fi newoon, peut-être doon na am chance, peut-être li muy tenté nii mu mën ko am. C'est pas Anta Babacar Ngom mooy ñëw di def politique, c'est son père.
Loolu nga gis?
Oui.
Comment ça?
Non.
Léegi lan mooy expliquer loolu?
Opportunité lay ñuy wut rek pour, c'est des affairistes état, comme niñ ko yàgg di wax. Sénégal ñoru leen, dugguñu ci politique pour servir le peuple, dañu dugg ci politique pour servir seen bopp. C'est ça la réalité. Pastef les patriotes parti politique la boo xamante ni dañuy ñëw pour le Sénégal. Te ku xool ni réew mi doxe nga xam ko depuis bi ñu nekkee opposition ba léegi, fi ñu jógee ba fi ñu yëg si, nga xam ni lii Yàlla kese, yàllay kese la. Mais ñii ñoom nag malheureusement genre yi monsieur Mbow yi, ñu ci bëri ay victimes la ñuy mujj doon, parce que dañ leen di nax rek. Dañ leen di nax quoi. Monsieur Mbow, vraiment vraiment nga baal ma, mais problème mu leader nga am. Ki nga am, ki nga jàpp tànn comme leader, kooku du leader. Yow naka la yow sa Assemblée nationale woote, ñu ne dañuy def question actualité, nga daw naan premier ministre daf may xas? Loolu mooy lan? Te yow askan wi yónni la ni la demal teewal ñu foofu, demal nga yóbbul ñu suñuy de.
Mais am na ci droit.
Mais loolu amuñu ci droit de. Non, non, non. Non, non.
Mais tamit Anta
Loolu opposition bu irresponsable moo koy def.
Mais aussi moo ngi def lu am solo ndax moo ngi wàcc sur le terrain.
Sur le terrain pour def lan?
Def na fi tour,
Sur le dem na def na fi tournée.
Xool, voilà, ay
Xam nga Anta Babacar Ngom, naa la xam benn affaire.
Anta
Anta Babacar Ngom ku muus la.
Ah,
Dafa yaakaar li muy def nit ñi xamuñu ko. Man naan danaa ko Parce que ñu ci bëri ci biir xam naa leen.
Waa expliqué ñu mu leer.
Am na ay seen ay employés yu ci bëri yoo xam ne xam naa leen. Anta Babacar amul ay militant de, ay employés la ñu am.
Comment ça?
Amuñu militant de.
Xanaa foo de. Si employé la bokk.
Léegi nag ñoom nag Ñoom nag ñoom duñ ko mën a comprendre. Mais après ci kanam la ñuy xam. Seen bopp kese moo leen yor, mais pas pour le Sénégal. Lu leer laa la wax. Xam nga Sénégal mën nga yor ay milliards bëgg ko sécuriser. Nga ne xaaral ma daw dugg ci politique. Man nga yor sa ay entreprise bëgg mu gën a dox, nga ne xaaral ma ñëw dugg ci politique. Mais loolu c'est peine perdue parce que Sénégal dafa changé. Ñi fi newoon bu doon ñoo fi nekk ba tey, peut-être système boobu mën na dox, mais amuleen sens. Ay nit yu jub ñoo yore réew mi. Te du kenn nag ku dul le président Ousmane Sonko. Donc irresponsabilité moom, tout sauf ça. Loolu ci opposition bi la am. Wax na la léegi ni la Barthélémy Dias, mais nanguwuloo ci tudd Bougane Gueye Dany anam. Ana Tahirou Sarr?
Bougane nekkul Sénégal.
Ñoom ñëpp kenn gisu leen.
Ana ñen, ana Pape Djibril Fall, ñi gën a rëy làmmiñ ci réew mi. Ana ñu? Kenn ci ñoom ñëwul, mais du ngeen ci wax.
Ah non, wax nañ Parce que contexte bi la quoi.
Mais tout le monde parle Ousmane Sonko. En tant que premier ministre du Sénégal toog, yéen waxoo leen ci suñu victoire bu neex bi. Man bëgguma woon sax kan bi jeex ngeen ñu tuddal ay Sonko. Tayu leen ko parce que waa ji moo ñu toll.
Non mais Fodé, dëggal ma naan Fodé.
Parce que suñu nit ñi bu ñu waxul sax si Sonko, si ku ñuy wax?
Mais laay Mais laay laay xam nga lu tax ñu ñëw ci Ousmane Sonko?
Anta Babacar Ngom bu waxul Sonko, ku muy wax? Ñoom
Ay waxam la nag.
Kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati woon avant ak bii mooy problème.
Forcément.
Léegi nag amul problème, mais bon, ñëw na Fodé moom it dugg ci li nga xam ne si ni moo di terrain yi.
Prime yi, waaw.
Mais terrain yi ak prime yi, n'est-ce pas, dem bëri nañu bokk Pastef dañ ko critiqué woon. Prenons l'exemple de Guy Marius Sagna, demandé na terrain yi ñu maye fan lañ ko jëlee. Ñii demandé nañu xaalis bi nga xam si ni moom la ñuy joxe fan lañ ko jëlee. Tey aussi même chose moo amaat, mais nan la ko nit yi mën a comprendre?
Man mii sax damay demandé loolu. Man mii, parce que terrain, man Yoff laa dëkk de, Yoff bii fii laa juddoo, yoroo fi màggee. Terrain yi ne fii la Macky Sall joxoon ñi fi newoon. Terrain yi. Te suuf si ku ko xam, ku ko xam. Aéroport bi.
Aéroport bi way.
Ni ah suuf Yoff Ngaparou line waa tànk bi. Ba léegi ñu ngi koy réclamer. Comprendre nga? Donc loolu processus la quoi. C'est pas parce que dañu jox ñii tey bàyyi ñi woon 2022. Non, non. Loolu bu amee, man maa koy njëkk a dénoncer parce que am na waajooju Cheikhou Kouyaté demoon na ci kaan bële. Kooku dafa am droit jot ci ay suufam. C'est pas parce que dañuy jox Sadio Mané mi bokkoon 2022 bokk 2026, bàyyi Cheikhou Kouyaté mi bokkoon 2022. Loolu moom bu amee moom, man maay njëkk a taxaw dénoncer ko. Ah.
Dañoo joxul kenn terrain yi ñu leen mayoon.
Waaw.
Ñii dañoo ñëw
Yëpp dañ ko suspendre.
Non, dañ ko suspendre, mais Mais dañ ko suspendre, mais neew ñu dañ ko nangu définitivement, ñoom amatuñu.
suspendre ko, Exactement.
Loolu déggoo ko fenn. Parce que yéen ñëpp déggoon ngeen coowu suuf si amoon fii nii ci aéroport bi.
Exactement.
Ba mu am ay travaux yu bëree bëri yoo xam ni dañ ko arrêté, ñun ñu xam ci dara. Suuf soosu dafa lëndëma lëndëm tellement, te du kenn na ku dul politiciens yi ah homme d'affaires yi ñoo jël suufu Sénégal caxat caxatee ko. Comprendre nga baax li ma la wax? Donc ñu profité aussi ci jamono boobu pour jéem a crédibiliser li ñuy def, parce que moment wu émotion la ñu dugal ci lion yi. Loolu ay mbir la yoo xam ne nii gars yi dañ ko defoon parce que xamoon nañ ni dañuy dem pour jéem leen mettre à mal ak équipe bu Sénégal. Ñu ni buñ ñëwee peut-être duñ mën a laal li, mais ñii doxuñu ci ay émotion wax ay ñii ay gaynde la ñu wax, dañoo jël ku ba ci dëgg la ñuy ne.
Mais bii, est-ce que yaa ngi posé la question?
Boo fi defee loo xam ni tegawul ci dëgg ah koo manti doon, dañ koy dindi.
Mais dama ne ndax bii nii Bii ñu joxewaat nii, yaa ngi posé wu la question xam tamit terrain yi ñu leen may ci Petite Côte bi fan lañ ko jëlee, comme ni nga ko posé woo si benn.
Donc loolu la. Fële si Petite Côte bi. Oui, Non, comme loolu titre foncier de l'état la. État am na droit tey jii mu daggal la un hectare may la ko loolu mais ci moment ci nan la koy defee? Mais day fekk nga mérité ko. Est-ce que yow d'accord nga ci suñu équipe bi ah fête biñ la may tey ñu jox leen ay suuf wala? Donc man jàpp naa ni loolu kenn du ci wax.
Mais li may bañ, xam nga mooy lan? Mooy ñu jël suufi jàmbur di leen ko jox, wala ñuy jël suuf soo xamante ni dafa am problème ñu leen koy jox, wala ñu ñëw fekk suuf soo xamante ni dafa am benn communauté bu ko moom, ñu jaay leen doole, nangu ko jox ko yeneen Sénégalais. Man loolu laay bañ. Mais bu fekkee loo xamante ni alalu état la, comprendre nga baax la, mu nekk titre foncier de l'état, am nag benn partie ci population bi boo xamante ni mérité nañ ko, loolu kenn du ci wax. Loolu nag ñun en tant que patriote, ñu ngi xool. Man nekkuma mukk di défendre benn injustice ak fu mu mënti féete. Su fekkente ni suuf sële, moo xam Mbuur la, moo xam Yoof la, suufi jàmbur la, wala suufu benn famille la, wala suufu benn communauté la, ñu jël ko jox ko Sadio Mané, man dama naan déet. Mais déggaguma kenn koo xamante ni contesté na loolu, que ni suuf si jaar na yoon wala jaaru yoon. Mais bu dee fii moom, sëriñ bi, fii moom lu doy waar moo fi amoon. Te ba léegi problème bi mu ngi fi des quoi.
Mooy bu Yoff bi.
Way bu Yoff bi ba fii may wax ak yow nii, problème bi mu ngi fi des. Te Macky Sall bi muy def loolu moo ko tey. Moom moo ko tey, moo def exprès def loolu pour jéem a crédibiliser li muy def, pour ñu gën a mën a téye suuf si, saax saaxe ko, def ci lu leen neex quoi. Donc loolu la gars yi ñëw gis ko, ñu xam ni lii jaaduwul, ñu suspendre ko, comprendre nga, pour jéem a xool feneen fu ñu leen jox. Donc loolu nag ñu ngi ñaan état bu Sénégal, ah, ñi nga xam ne nii dañ fi nekkoon 2022 andil ñu ndam fii te bokkuñu ci CAN bi, ñooñu nañ leen jox seeni suuf. Xaw ma ndax seen xaalis jotoon nañ si wala.
Jotoon nañ seen xaalis.
Kon donc seen Voilà, ah.
Bii kay lañ jotagul seen xaalis. Bii lañ jotagul seen xaalis.
115 millions yi lañ
Non, ñële laa wax.
Non, ñële moom jotoon nañ seen xaalis.
Jotoon nañ.
Jotoon nañ.
Waaw.
Kon donc ñooñu ñi nga xam ni dañu bokkoon ci équipe bële te jotuñu ñëw si bii, nan leen jox seeni suuf. Parce que ñoo ko moom.
Ok.